Ko ci askan bi daf laa war a mën a fekk foofu. Moo tax tey ministère bi ñëw fii, ñu ne nañu xool ci wàllu liggéey lan la suñu pàcc ñun mën a indi. Waxuma sax loi d'orientation de l'économie sociale et solidaire bi nga xam ne bërki démba député yi voté nañ. Te loi boobu li mu wax mooy ñi nga xam ne ñi ngi nekk di kër këri liggéey boobu mu nekk léegi, dinañ leen ko tabaxal, tëggal leen ko, defal leen ko ci anam boo xam ne d'abord lépp loo leen liggéey di ngeen ci gis seen bopp, di ngeen ci yëg seen bopp. Ndax yëg sa bopp ci sa liggéey weesuwul nga am tuut liggéey si faj sa soxla, denc tuuti. Loolu loi bi dina fexe nu mu ko man defaree ba mu am. Mais bi ci topp mooy gannaaw bi loolu amee ba pare, mu ne dinañ yëg seen bopp, waaye également croissance économique bi, maanaam koomu réew mi, yéen ñëpp li ngeen di liggéey dinañ fexe muy bokk ci li ñuy natt. Ndax xam nga souvent koo taseel danaan la réew mi kenn moomu ko, ci laa bokk, ci laa bokk. Boobu la seen label ne ba ci ki toog ci boppu koñ bi di jaay gerte caafam, dorénavant loi boobu xaatim na loolu mu nekk di def. Kon loolu également natt boobu ñu nar a natt seen participation, seen contribution dafa am solo. Te loi bi du yem foofu, dafa ne RSE, ndax dafa am sànq aussi wax nañ ko, ma leen di nuyu au passage, mooy partenaires yi nga xam ne maire wax na ko sànq, ñi ngi fi di leen gunge ci développement bi ngeen def. Ñooñu aussi ñu ngi leen di sant, di leen gërëm ci taxawaay bi ñu am. Mais nee nañu seen taxawaay également ci biir loi bi, dinañu xool nuñ koy gën a tëggee ba nga xam ne dina gën a méngoo ak li nit ñi di xaar. Yooyu yëpp loi boobu ak yenn infrastructure moderne yi nga xam ne président Macky Sall mi ngi koy tas ci réew mi, indi na équité territoriale. Kon li ci des mooy inclusion sociale et financière. Inclusion boobu nag dañu bëgg jaaree ci modèle économie sociale et solidaire. Te li ñu nemmeeku, li service yi wax fii mooy daanaka ku nekk da nga def bopp sa bopp. Groupement yi dëgg la am na, mais dafa xaw a tas tasal. Kon loolu ñun gis nañ ne am nañu liggéey bu am solo bu ñu mën a tàmbali def ci wàllu encadrement, ci wàllu formation ak ci wàllu accompagnement. Kon tey fii ci Nguéniène dañuy jàpp ne li may tàmbaleeg yéen, contrat bi nga xam ne dama koy jël ak yéen mooy jëlee leen ci jéem, yóbbu leen ci mën. Loolu lañu fas yéene def ak yéen: jëlee leen ci jéem, yóbbu leen ci mën. Moo tax dañ koy def ci ñaari anam. Tey zone bu nekk indil nañ la 7 million ak genn wàll, ñeenti zone yépp ku ne dinañ la jox 7 million ak genn wàll, muy 30 million yoo xam ne ci ndigalu président Macky Sall laa leen ko jox. Ndax sànq am na ku wax lu am solo: ñun ay ndaw lañ, fuñ ñu yónni la ñuy dem, fuñ ñu yebal la ñuy dem. Kon président Macky Sall yebal na ma ci yéen pour liggéey bii ngeen ne ñu indi jàppale bu njëkk boobu di 30 million jox ko groupement yi. Bu ñu defee loolu ba pare, ci wàllu focus group yi nga xam ne def ngeen ko ak yi ngeen ci wax ci jafe-jafe, dinañu xool ak service yi nan lañ ci demee, parce que am na ñoo xam ne dañu ne nañ leen jox nangam ci financement, nangam ci financement. Yooyu yëpp dañu koy daal di tëgg, tabax ko ba nga xam ne ci cadre PLASEPI ak accord cadre yi mu am ak yenn institution de microfinance yi, ñu mën a indi ligne boo xam ne su boobaa da ngeen di dem foofu jëflante, lebalante. Waaye 30 million yii la pour tàmbali li ma leen wax sànq, jëlee ci jéem yegg ci mën. Fi may daanalee nag, ndax tey mbégte rek laa am ci xamante ak gisante, mais fi may daanalee, maire dafa wax lu am solo ci programme ak chantier yi nga xam ne am na fi, mu nekk yu bari yoo xam ne dafa taxaw. Ma leen di seedeel ne présidente Aminata Mbengue Ndiaye, présidente du Haut Conseil, daanaka yii yëpp ngeen wax, waxtaan na ko président Macky Sall te joxe na ci ay digle, ay directive.
Na leen wóor ne programme yi muy def, kenn ku ne ci 557 communes yi ne Sénégal, la nga xam ne moo jëm rëkk ci askan wi, ci muy yoon, ci muy éducation, ci muy élevage, ci muy lu mu mënti doon, jël na alalu réew mi delloowaat ko doomu réew mi. Kon li des mooy doomu réew mi bañ a dugg ci ay fitna, doomu réew mi bañ a dugg ci lépp loo xam ne bu ñëwee ci sa njaboot lay njëkk dal balaa moo dal ci kenn. Ñu laxasaayu, ñu jàppandoor, xàccandoor, dóorandoor, ndax liggéey mën naa ne te liggéey mën naa am. Te nag ku yàgg ci teen baag fekk la fa. Yaakaar naa baag ñëwoon na, baag ñëw na tey, baag dina ñëwaat te day bara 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 bara.